Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare comme niñ leen ko waxee woon démb rek. Soundiata bëre démb ak ki nga xamante ne moom mooy Calme Ndour, daan ko avec la manière. Ñu ñëw fii jàmm gën fas yéene waxtaan ak moom ci làmb jooju, parce que ñoo ko waxoon ni ko suba incha Allahu rabi dina ñëw ñu yaatal ci combat bi. Soundiata, maa ngi lay félicité bu baax a baax, di encourager sa adversaire, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk amateur yi, mbokk internet yi.
Waaw Lamine, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu yaay bu baax, di ñaanal suñu papa, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, di nuyu waa jàmm gën ñëpp. Su ma nee waa jàmm gën nag, bàyyiwuma kenn, rawatina koñ bii ma dëkk, Guy Daara, Jembere, boulangerie ak waa Ndam léeg ñëpp. Waaw, di nuyu waa Ndar tamit, ku si mel ni sama coach Kanté, ay Jamso, dëgg Yàlla. Waaw, ñoom laa nekkaloon Ndar di contact, ku si mel ni Jamso ak Bekaay. Waaw, di nuyu ñëpp.
Kon Ndar nga doon contact?
Ndar laa doon contacté, Jamso moo ma doon jàppale ci contact, Jamso ak Bekaay.
Da nga ko defoon ci ndigalu écurie bi, sa liggéey moo la obligé woon pour nga nekk foofu noonu wala lan?
Waaw, tamit def naa ko ci ndigalu écurie bi tamit. Waaw, parce que ñoom nee nañ ma nekkal foofu, parce que foofu nga gën a mën a amee concentration bu baax. Waaw, parce que fii tamit xam nga rek, waaw, école bi, écurie bi, yenn saa yi gars yi déplacé ñëw ak affaire yooyu, xam nga rek. Waaw, looloo tax waaw.
Ndar waajal fa combat yomb na, Soundiata?
Yomb na waaw, parce que dafa calme. Te pare am na ay diin. Waaw, am na ay lundi ba vendredi laa doon dem diin. Combat bi dama ko waaj de, Lamine.
Am na ay salle.
Am na ay salle yu baax, waaw, am na salle yu baax.
Ok.
Waaw, combat bi boo xoolee saaluma ci lu bari noonu sax. Contact, yéeg din, lundi ba vendredi dama daan dem din di physique, dama physique laa gën a liggéey.
Lan moo tax nga concentré woon ci physique bi?
Waaw, parce que Gëj a bëri bi.
gëj a bëri bi wala lan?
Mun nga ñëw ñu yóbbu la à l'usure.
Waaw.
Yooyu yëpp dama ko sóoraale démb, dama pare ci tous les plans démb. Parce que bërekat la. Mun na ñëw indi affaire jikkoy mbapat.
Waaw.
Di buuxante.
Waaw.
Yooyu yëpp dama ko sóoraale woon.
Bi nga jëlee adversaire bi, doon nga ci dégg moo la man say dëkkandoo wala ñi nga xamante ne ay nitu làmb la, doon nga dégg ñu naan ñu adversaire bi moo la man wala?
Waaw, Maxime Magan ba ma ko ne am naa combat sama diggante Calme Ndour, dafa ne ma waroo ko jël, dafa avancé bàyyi ma fa sax. Billaay, pour ma dégg ne yaa ko mën sax bariwul. Dem yaa dama am ñoo xam ne dama leen wax am naa combat mag Calme Ndour, dañ may wax mais Yàlla baax na, mais man gëm naa ne man maa mën Calme Ndour, man loolu dama ko gëm.
Fan nga ko tegoon?
Parce que mooy li ma ko waxoon ci premier jàkkaarloo bi rek, ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre, foofu rek laa ko tegoon. Ëpp ma doole, dàqu ma bëre. Boo xoolee signature yëpp maa ngi ko koy wax, maa ngi ko naan Calme Ndour combat nga am, ki ngay bëreel ëppoo ko doole, dàqoo ko bëre. Te combat bi man mun naa ne dama ci am benn sens. Sens bi ma ci am mooy moom daf ma xaw a umpale. Te Waaw, moom dama ko xam, xam ay qualité, mais moom gësul sama qualité, moom dafa jàpp ne kii benn ngaaka la rek, damay ñëw jaar ci kawam jàll.
no xam te xamul. Fan nga doon ragal Calme Ndour egg la fa?
Calme Ndour pourtant man nag sóoraale wu ma ko ci du dara quoi. Boo xoolee même jëm soo keroog bañ ciy waxtaan, man nga naan man de Calme Ndour sóoraale wu ma ko ci bëri, sóoraale wu ma ko ci xeex. Waaw, parce que xam naa ni mun na ma ëpp masse mais ëpp ma doole quoi. Parce que dama liggéey nag, liggéey entraînement yu métti. Waaw, parce que boo xoolee jàkkaarloo bi ñu demoon ñëwoon Lutte TV sax, maa ngi koy wax, mais li ma koy wax mënu ko dégg. Maa ngi koy wax man maa ngi ñu la ëpp doole laay kontaagal, mais boobu mënu ma dégg. Boobu maa ngi contact ak ay 12 ans. Ay ñoo xam ne ay mbëru simple lañ. Te dañoo dem ba ne ma carrément yow ñun daje nañ Calme Ndour ci àll bi, mais Calme Ndour yow mënu laa daan. Billaay, 12 ans dafa ne ma Soundiata dañ contact contact, mu ne ma Soundiata, Calme Ndour mënu laa daan. Mu ne man bëri naa ak moom ci àll bi. Mu ne ma yaa ko ëpp doole fuuf. Mu ne ma
Bi ngeen jàppante loolu feeñ na ci.
Non, moom moo jàpp sax, man jàpp ma, moom moo jàpp. Parce que daf ma woo ci xeex, ma wuyu si ko si, mu daw xeex bi ñëw indi jàppante bi, jàpp sama ñaari ngemb. Man si laa rocc sama benn loxo di dóor, ba may dóor si la luppe. Daw yegg ma fa sori, ma def rotation téye si ngemb bi, téye triceps bi tuur ko.
Loolu moom dafa mel ni moom démb dafa mel ni Yàlla ñëw rek, wala loolu sa manin la dóor luppe bu mu wër la woon ndomba nga tourné rek mu daanu.
Waaw, xam nga bu fekkee ñi ma xamul sax Mun nañ ne yàllaa ñëw.
Waaw.
Mais bu dee ñi may kontaagal moom, bu dee ñi may bu dee bu dee bu dee bu dee bu dee ñi may kontaagal moom.
Xam nañ.
Ñoom xam nañ quoi. Mais xam nga rek ñu bëri sax mun nañ, waaw, comme li nga xalaat nii ñu bëri mun nañ ko xalaat. Mais Lamine, man dama bokk ci làmb, man champion laa. Lamine, man dama bokk ci làmb.
Ok.
15 combats laa am.
Waaw.
Te samay défaite néew na.
Ñaata defet nga ci am?
Am naa ñaari défaite ak match nul. Ñaari défaite laa am ak match nul.
Kan ak kan la daan?
Boy Faye daan na ma.
Waaw.
Caatu Yoof daan na ma.
Kese?
Waaw.
Ak nul bi yow ak Kéwél.
Waaw, te Kéwél gis nga sama combat ak moom ni mu demee. Waaw.
Gëj a bëri bi toog 4 ans bëri woo, ci yow la woon wala ci adversaire yi la woon?
Ci adversaire ak promoteur yi, mais Lamine, xam nañ ne at yi ñu génn ni làmb bi dafa xawoon tembere quoi. At bii sax lañ affaire yi dafa xaw a tane. Saison bii ñu dugg moom, macha Allah moom. Gis naa ni mbër yi gëjoon a bëri sax ñu ngi bëri. Tey su mel ni Valdo mi ngi bëri. Te gëjoon na bëri, te boobu ba léegi mi ngi wàcc di xataraay, bëggoon combat at yi jàll yëpp mënu ko am. Kon affaire yi suñu gëj a bëri loolu kese la woon. Loolu kese moo taxoon ñu gëj a bëri, mais du ay toog lu yàgg. Da ngay ñëw làmb wax ba sonn, wala promoteur woo la ne maa ngi tëgg sa combat ak diw, ba nga am yaakaar, ñu jékki-jékki mu génnaat ci.
Combat bi dafa mel ni jafe woon naa décroché de, Jamaïcain dox na ci ba sonn, ba Saint-Louis sax su ma jumul bëggoon nañ leen fa yóbbu.
Waaw, combat bi Jamaïcain dox na ci ba sonn. Boo xoolee moom mi ngi may naan yow combat bi da nga moom ba muy wax ne man damaa jël avance am boobu, man jëlaguma avance am. Parce que boobu man maa Jamaïcain woo na ma, ma ne ko man damaa nekk ci liggéey te bëgguma jël combat. Man bëgguma ñëw stade simmeeku ñu ne kii entraîné wul. Man loolu, man bëgguma loolu ci combat. Moo tax daaw ba ma Jamaïcain di woo ne ma ñëwal ma jox la avance nga bëre Calme Ndour, ma ne ko bañu ma bëre Calme Ndour, mais instant yi dama nekk ci liggéey te bëgguma jël avance su jàmbur. Xaalis neex na trop, mais bëgguma jël xaalisu jàmbur te entraîné wu ma. Ba ma paree nag ren gii, pourtant ba ma jël combat bi sax fekkul ma commencé entraîné carrément. Sama benn gars njool moom ma ne waaw Calme Ndour mi doo ko jël, moom day wax rek jël ko. Jour boobu nag si lendemain la ma Jamaïcain woo, si laa dem def jàkkaarloo. Ñu defee jàkkaarloo ba boo xoolee ma jàkkaarloo bi sax boo xoolee new ma ci dara. Après nag si laa ñëw fii di contact ak booy yi benn un mois bi, beneen mois bi ma dem Ndar lalu fa. Xoolee làmb ci 2 mois laa ko préparé.
2 mois yu métti.
Waaw, mais dama entraînement lu intense, lu métti, mu récupéré, bàyyi ko coow leeg mam mi beeg xeeb beeg yooyu rek mu nekk sama ruq.
Moom aussi dafa mel ne indi na doole.
Waaw, indi na doole parce que entraîné na.
Parce que mu ngi woon Dubaï.
Mi ngi woon Dubaï, waaw.
Voilà, léegi dañu gis ci signature bi nga ñaanal Bombardier ndam. Te Reug Reug nekk sa dëkkandoo tout près. Da nga am ak Bombardier ay relation yu personnel wala yow ak Reug Reug da ngeen a nekk ci guerre?
Non, maa Reug Reug nekkuñu ci guerre sax, parce que boo xoolee jàkkaarloo bu mujj bi sax ñu ngi doon waxtaan ba mel naan yow Soundiata maag yow ñoo njëkk a xamante, laataa may xam ki yow laa njëkk a xam. Mais xam nga dañoo toog ci jàkkaarloo bi, Calme Ndour jël parole sant Reug Reug ni mi ngi may jàppale si combat bi bu baax ak affaire yooyu, xam nga rek.
Nga mer.
Waaw, nit tamit nit la rek. Waaw, mais keroog jàkkaarloo bu mujj bi waxtaan nañ ba mu ne ma Soundiata man yow laa njëkk a xam kii. Waaw, ay man entente la ak yooyu ba ñu waxtaan jàkkaarloo bu mujj bi sax doon nañu waxtaan. Waaw, parce que ñoo dëkk quoi. Te dëkkandoo affaire jàmm ca gën te dafa war a rafet. Man Lamine ba ma ànd ak Reug Reug di entraîner fii, mun naa ne Reug Reug bokk naa ci ñi ko yow ñëkk a yóbbu din ci télé laay wax. Man mooy ànd ak Reug Reug di entraîner àndul ak boobu, àndul ak ay cité ay Maama Lamine di entraîner. Temps yi muy doog a débuté noonu di dem di bëri ji, am na combat bu mu bëree stade église, temps yooyu ñoo ko doon préparé ndoo. Am na photo yoo xam ne ñu ngi nii sax si lañ gën a nekk booy. Boobu miinul ay cité yi nii sax, boobu man la gënoon a miin. Temps yooyu maa ngi def concours doole ak xel bi. Su ma ñëwee salle mu naa ma non booy yow da nga am doole. Ki di seetaan affaire yi saa mu ñëwee mu may wax la ñoo doon ànd di entraîner pendant ay 2 ans. Kon xam nga Reug Reug xam nañ. Bu ñu daan bu saana jóge salle dañ daan jóge foofu jaar noonu ñëw fooraa ñu may ñu yàpp ñu lekk, après moom mu jël car. Man ma wàcc jàmm, kon moom mu jël car continuer Caaroy dem. Kon Reug Reug yàgg nañ yàgg, xam naa ko bu baax.
Erreur moo amoon.
Erreur moo amoon.
Foo jëm? Waaw, lépp rek la ngeen ko.
Waaw.
Waaw, na gën a rafet, loolu am na solo ndax dëkkandoo jàmm ci gën. Démb nga daan Calme Ndour, foo jëm? Da ngay des ci écurie ba wala parce que ordinateur.
Ordinateur man nañ ma jox Moussa Ndoye.
Moo ko wax de.
Moom kay nañ ko joxaat ki mu bëreel. Ki mu doon bëreel.
Ah, ñu boole leen.
Ñu boole waat leen, ñu leeral ko. Moom ah moom daanu ko di nag, nañ ko boolewaat kooku mu leer, ñu leeral ko. Man nañ ma jox Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye laa soxla, waaw. Man Lamine, xoolal xoolal ñi ma daan.
Ne ko waxal boppam.
Si dégg li ma la.
Non, wax li booy di wax, waxal ko sa bopp.
Booy.
Tax du leen tudd.
Ñoom xam nga ñoom booy dañoo xër rek, mais gis ñi ñuy tudd ñi defuñu ci làmb lu ma deful ci làmb.
Mais dañuy ñi ñuy tudd dañoo wex de.
Albouri amagul combat.
Non, man kay yow bàyyi ma ak Albouri, waaye Albouri lan la def ci làmb mu may jàmm? Ah ah ah, bu ma perturbé waaye nga ay Albouri.
Dóor ko, dugal ko émission bi jeex.
Est-ce dégg nga li ma la wax? Boo yooyu li ma def ci làmb defuñu ko ci làmb.
Ñoom Diène Kaïré.
Non, Diène Kaïré dafa fayet laay fam.
Waaw, Diène la.
Bëreeg ay moromam daan leen. Man dama bëreeg ay tanoor yoo xam ne dañoo nekk ci làmb ji, ku ci mel ni ay Pape Sène, daan fi trompeur, daan fi fëgala, daan fi.
Fëgala ban?
Daan fi Aliou Mané.
Ci Fëgala.
Fëgala mel na Pape Sène daan na fëgala. Daan fi fëgala, daan fi trompeur, ñu jox ma ko ma daan ko, daan yanda.
Ñu jox la.
Ñu jox ma Aliou Mané ma daan, daan ay Salum Sam, daan ay tanoor, daan ay boy, toll ci am ay 15 combats. Si dégg nga li ma la wax? Kon mun naa ne booy yi sax boo gisee ñi may tudd booy gëj a bëri la rek, waaw. Mais wax dëgg yàlla, booy yi amul kenn ku ma ci gën a rafet palmarès.
Sokh ak Jackson ku fa daan?
Sokh, waaw, ku fa daan làmb boole nañu parce que ñoom ay champion lañ. Waaw.
Serigne Ndiaye Bébé Saloum aussi war nga fa mën a am adversaire.
Waaw, ah, bëgguma fa kenn fu mu toll nii, nañ ma jox sama morom yi rek. Serigne Ndiaye Bébé Saloum moom naan bàyyi ñu dem.
Da nga leen di bàyyi ñu dem.
Waaw.
Kon baax na.
Di sant sama gars yi ñoom ñëpp.
Waaw, Moussa Ndoye ngeen soxla, waaw, moom kay loolu koy dégg nañ ko. Ana kii bi, marraine bi amoon na délégation, dégg.
Amoon na délégation mais moom ñëwul, mais xam naa ne moom dinaa ko yóbbul drapeau bi Ndar. Aminata Gueye di ko wax làmb ji làmbam la, gis naa taxawaay beeg lépp. Waaw, gis naa ni mu ci jàppee, mais dinaa ñëw ba Ndar indil ko drapeau bi. Di nuyu monsieur le ministre Mansour Faye, di nuyu Aline Diop. Ndar nag dañoo am làmb le 11. Waaw, démb Maxu Meng woo na ma, nee na ma dama la fay, daf ma fay décorer quoi le 11 incha allah. Kii moo ko tëgg.
Waaw, Maxu ak kii ak Boy Gendar.
Boy Gendar, waaw. Làmb jooju di nga ñëw.
Ah waaw.
Waaw, incha allah. Waaw, di ñu ngi ko tuddee drapeau bi tamit, drapeau bi Aminata Gueye lañ ko tuddee. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Di wax man maa nga fa quoi. Di nuyu Mansour Faye, jàpp na ci bu baax. Jamono kenn tamit maa ngi koy sant. Jàmbaar la, xale la, teel a am vision, xam li mu bëgg. Wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax nii la. Affaire yi yombul. Kontaan naa ci gaa yëpp nag.
Merci.
Su ma tuddee tur, su ma limee damay juum. Bëgg naa ñëpp. Ok, bëgg naa ñëpp, ok.